Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey le 10 juillet 2020 ba léegi, waaye nag 30 minutes rek tey ñu dugg ci le 11 juillet. Ma woyoon ci Sëriñ Tuubaa nag, ñaan ko ko dégg nga ñaanal ma. Muy taxante 18 bayit la, kon tënk nañ ko ci 18 safar, bis bu ne ak bayit. Baa na, jërë ngeen jëf. Kon njàngoo yi xaaral ma gontu nag man ci sama mécc it moo di way Ahmadu jar na way ne leen waaw. Xaaral ma gontu nag man ci sama mécc it moo di way Ahmadu jar na way ne leen waaw. Def naa ko it mécc it te man faalewuma kuma ci xas yaa ko soof, sama mecc la waawaaw. Ku fi way kenn it te waayoo, ku fi way kenn it te yow wa yoo ko it gore woo, maa ko wax gore woo waawaaw. Ku fi way kenn it te yow wa yoo ko it gore woo, maa ko wax gore woo waawaaw. Dadaa wayit borom bi, di wayit yonen ba, di way itam téere ba, waykat baa ngi waawaaw. Dadaa way borom bi, di way yonenam ba, di way itam téere ba, waykat baa ngi waawaaw. Way na ko it lambar na, way na ko it wiir wiir, way na ko it fagayel waaw, way na yonen ba waawaaw. Mawaahibu la ko way wala jës bu la ko way, muxaddamaat la ko way, nan ko way waawaaw. Daaja ngir na xalimaam gayit jeex na tàkk it. Daaja ngir na xalimaam gayit jeex na tàkk it. Ci tagg it yonen ba dada tagg waawaaw. Daaja ngir na xalimaam gayit jeex na tàkk it. Ci tagg it yonen ba dada tagg waawaaw. Lim fi way yonen ba mësul gis ku ko way, amul nawle, amul nawle ci taggit yonen ba waawaaw. Lim fi way yonen ba mësul gis ku ko way, amul nawle ci taggit yonen ba waawaaw. Limu def yonen ba fay ko lottu nañ ci maa ko wax. Lim def yonen ba fay ko lottu nañ ci maa ko wax. Nim def yonen bi fay ko lottu nañ ci maa ko wax. Nanuy saxoo taggu ko, nan ko tagg, nan ko bàkk waawaaw. Lim def yonen bi fay ko lottu nañ ci maa ko wax. Nanuy saxoo tagg ko, nan ko bàkk waawaaw. Asgor la moom su góore amul nawle maa ko wax. Nañuy saxoo di ko way war ko war, way ko war na waawaaw. Asgor la moom su góore amul nawle maa ko wax. Nañuy saxoo di ko way way ko war na waawaaw. Sa nawle moom jomb na ku lay wutal nawle it, wutal la, sa nawle moom jomb na ku lay wutal nawle it, dalay wutal lu Yàlla deful, day wut lu Yàlla deful, amoo nawle waawaaw. Sa nawle moom jomb na ku lay wutal nawle it, day wut lu Yàlla deful, amul nawle waawaaw. Jaay nga sa dundu géppit jox ko Yàlla ak yonen ba, ndamul de yow yaa fi mën sa kam amul waawaaw. Jox naa la it sa xol bi, jox naa la ruugi, jox naa la it jëmm ji, fabal lépp waawaaw. Sumay sukkuraat it na woyof it toll it bameel ba bu ma fa gis ak mbuugarit waawaaw. Te yow bu bis penc ba la fay lor na ma fa ba, te ajjana na ma fa dem ak sama gaaya waawaaw. Te loo waxit Yàlla yit gëm naa ne mu def ko, waxal Yàlla.
Waxal ma lii saa boroom yow Ahmadu waawaaw, te loo waxit Yàlla yit gëm naa ne mu def ko. Waxal ma lii saa boroom yow Ahmadu waawaaw, te loo waxit Yàlla yit gëm naa ne mu def ko. Waxal ma lii saa boroom yow Ahmadu waawaaw. Topp la yit doy na ndam yaakaar la kon, topp la yit doy na mbëg yaakaar la kon doy na ndam. Topp la yit doy na mbëg yaakaar doy na mbëg yaakaar la kon doy na ndam. Yaay ki fi doy Yàlla doy yonen ba waawaaw. Topp la yit doy na ndam yaakaar la kon doy, topp la yit doy na mbëg yaakaar la kon doy na ndam. Yaay ki fi doy Yàlla doy yonen ba waawaaw. Xat mu naa sama way te julli ci yonen yo Bamba kon fajal ma sama aajo waawaaw. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ahmadu ngi noon de, Ahmadu, alhamdulillahi rabbil alamin.